Mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, saytaane, demal nga toog. Ay fimisteeg rambaaj, dem leen ngeen toog. Waaye ñu ne saytaane moom nii lañ koy bàyyi rek ak fimisteeg rambaaj, ñuy dox rek di ruutaale nii nii, di ruutaale na ñoom du ñu dem toog. Kër gu ñu dugg tas ko, xew mu ñu dem tas ko. Saytaane, fimiste, rambaaj, sonal ngeen ñu, lakkal ñu ci suñu réew mi. Awa Baba Caam ak xaritam bi mu ndeyale doomam ji, man dama yaakaaroon ne affaire yi ay kaf sax laa ko jëlee woon, ba maa ngi naan sax xuloo milliardaire lan moo ci yoonu baadoolo. Waaye affaire yaa ngi ëpp doole de. Ñu ngi yéeg ak a wàcc di dem police ak tribunal di ñëw. Samay noppama may Alsaan Mbay. Xam nga man nee naa la samay chronique à tout moment man dama koy vérifier ba mu wóor, man duma ñëw di tâtonner. Alsaan Mbay laa dégg mu ne mu ngi ciy dox tànki jàmm. Waaye Mbay Mbasu, nee naa la yow woy rek ngay def te dangaa bëgg sa jabar Maane Mbaay. Xam nga nag lu ma bëgg, diggante boobu nga dox ci jàmm rek, ñu daal di delluwaat mel ni ñu meloon, ndax ay xarit lañu te bañante wuñu. Waaye saytaaneeg fimisteeg rambaaje bari doole ba nga xam ne kër gu mu dugg tas ko, day riñaanaate, dalay mbot ndengeñ la, riñaan la, ne leen dul ci suuf te moo leen jàpp. Soxoruñu. Xaritu Awa Baba Caam bi, ku dégg li mu may xale bi ak yéene bi mu amoon ci moom, nga xam ne saytaane fa jaar, waaye bañu ko. Waaye Awa Baba Caam tamit bu bonoon, nee naa la du jël ndeyale ga jox la ko. Nekkaat leen ci jàmm. Histoire ak saytaane amul benn njëriñ. Man li ma gën a metti ci histoire ak saytaane, taa bi ñu lay yàqal, ngay yéeg ak a wàcc, di dem ak dikk, war a am say programme yoo war a dox, doo ko mën a dem doxi ndax di yéeg ak a wàcc. Saytaane ak fimiste ak rambaaj, dem leen ngeen toog, génn leen ci diggante yi ngeen di yàq. Bàyyi leen ku yam jàmm, ngeen du ngeen ne du am jàmm. Ñaar ñu ànd, ngeen ne duñu ànd. Ñoo xamante ne xoola ñu ngi nekk ci seen jàmm di kaf di ree, ngeen ne yéen loolu du fi amee. Waa saytaane ak rambaaj moom nii lañ koy bàyyi rek mu sol yéreem rek di yàq. Saytaane ak fimiste ak rambaaj, dellu leen fa ngeen jóge woon nag. Alsaan Mbay, chéri Maane, yow sama xarit nga, man dama laa bëgg. Man Rita, doxal tànki jàmm ci Awa Baba Caam ak xaritam bi. Àddina amul solo te ku jekku nag dangay baale. Su ma jógee foofu, nee naa la damay dem ci gàmmu gi ak waa kër Aziz Ndiaye yi. Xam nga journaliste yi, nee naa la à tout moment ñoom dañuy dem ca station ba jëndi seen essence, dem wuti ay gànj. Gànj nag mooy matt yooyu ñu xar, ñu dem wuti ko. Bii paa moom la ñu wuti, ñëw jafar rek muy jaf-jafi, ñu wuti kër Aziz Ala Ndiaye. Doomu Aziz Ala Ndiaye bu jigéen ba la ñu fekk di ko laaj naan kaan: "Waaw, naka gàmmu gi?" Mu ne leen: "Ça va, lépp jàmm." "Waaye naka sa tante ji nag, sa aawo papa ji?" Mu ne leen: "Mi ngi ci jàmm." Xoola xale ba, la ma gën a neex ci moom, nee naa la du sëkk jëf. Ne leen: "Sama tante jooju yor nañu fa mu ñu war a yore. Suñu yaay nelew na, waaye daa mel ni nelew, ndax suñu tante ji fu ñu suñu yaay doon féete rek féete nañu ko fa." Xanaa kon xale baa bëgg a jàmm. Nee naa la boo nekkee doom, ñu jox la éducation de base, foo nekk ci àddina da ngay xam na ngay comporté woo. Journaliste yi na duñu bàyyi de. Xam nga laaj dañ la war a laaj ci màggal gi, waaye duñ la laaj ci màggal gi yem ci. Dem ba ca tante ja, mu ne ko suñu tante jooju ku baax la ci ñun, ku ñu bëgg, ku ñu teg palaasu yaay, koo xam ne fa ñu suñu yaay waroon a féete, fu ko raw la ñu féete. Mention spéciale à doomu El Hadj Aziz Ndiaye bi. Journaliste bi war a pare naan kan sa ñaareelu papa bi Aïcha Rasoul. Journaliste yi yéen a saytaane, fi Mister Rambaaj. Yow ñaareelu papaam bi nga xam ne ku xooli atam xool atikee ñoo maase, nga war faa boyal essence rek muy jax-jaxi di boy di dem. Waaye xale bi nga fiy fekk, xale bi ne ko duma wax ci loolu, ci gàmmu laa nekk, bàyyil ba gàmmu gi paase. Ay waay, dee leen dimbali nit ñi ci seen question yi. Question yi dafa diis, am na gor yoo xam ne mënuñu ko tontu. Saytaane ngeen, fi Mister Rambaaj, yéen journaliste yi. Encore une fois, yéen nay boy rek ngeen di jafal muy jaf-jafi.
Su ma jógee foofu, nee naa la damay dem ci Yoro Ndiaye. Yoro moomu ak madame Ndiaye nga xam ne dañuy def ay TikTok yu neex, ndax man nee naa képp kuy def TikTok, nekk tiktokeuse wala nga nekk tiktoker wala nga nekk influenceur, te li ngay wax débordé wul, say wax am respect réciproque, saaga woo ay ndey, génne woo say awra, man dang may neex. Ndax man samay nopp noppi garmi la, waaye sama bët yi tamit bëti garmi laa yor. Yoro nee na dafa tuddee doomam Sonko. Xam nga àddina bi dafa metti ba nga xamante ne yow dañuy bëgg di la décider li ngay def. Pourquoi ça? Nit ki yow nga ne yow yaa koy décider à la place de moom, à sa place. Pourquoi ça? Doomam juddu, mu ne Sonko la koy tuddee, ñu ne lu tax mu koy tuddee Sonko? Sénégal, c'est le Sénégal nag. Sénégal a ngi de, dañuy bëgg nga wut ku nga jël ku am ay milliards wala ay millions wala ku sa situation baax, nga tuddee ko sa doom. Waaye Yoro ngeen fii fekk, Yoro ànd ak discipline, mot par mot, benn par benn, keccet par keccet. Yoro débordé wul, waxul wax ju ñaaw, wax wax ji ci njekk ak teraanga ak teggin, ne leen sama doom ji maa ko jur, tàggu yaayam mu d'accord ci ma tuddee ko Sonko. Yaxeti mu laanaa lu ci yoonu nit. Waaye Sénégal ñu ne duñ bàyyi nit, day nit ñi daal ñu dund seen dund tamit. Yow da ngay ñëw di ci dund nit ki sax nga di ko décider lan la war a def tamit. Mais bàyyi leen nit ñi tamit ñuy décider seen place. Yow nga bëgg a ñëw nag accaparer place su jàmbur, ne yow yaa koy décider li muy def, yow yaa koy wax li muy def. Et Sénégal metti naa dundee de. Waaye nag Yoro daa am fula, am fayda. Yoro ne sama doom maay xool ki ma neex ma tuddee ko ko. E ala kama sala naxiraatoy sa sabali. Bref, nee naa la su ma jógee foofu damay ñëw ci DJ Yves moom nga xamante ne moo nekk DTV di def guddi gi. Xam nga DJ Yves moom dafa nekk journaliste boo xamante ne dafa professionnel. Dégg naa ko muy wax ci album Wally Seck bi. Xam nga leeral dafa baax, ça permet ñi nga xamante ne xamuñu woon, sama genre gi nga xam ne xamuñu woon, dañuy xam. Muy wax disque d'or lan moo la koy may ak disque platine. Limbal ñu nag ñi am disque d'or ci Sénégal bi yëpp. Lim na ca sama artiste ba Kumba Gawlo Seck, Kumba Gawlo moom nga xam ne dama ko bëgg. Lim na ca Ismaïla Lo, waaye Ismaïla Lo nag da ko cof, wax na li tax mu am ko, waaye du personnellement en fait. Moom wax na sama papa jay nelew te ñu koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fa mu jóge, muy papa Thione. Wax na la ko may disque d'or. Man daal DJ Yves daal tënkal nañu affaire yi ba mu gën a leer ci suñu nopp, ndax nee naa la àddina boo fiy dund da nga soxla di xam, ça permet yow nga xam balaa ngay wax sax li ngay wax nga daal di koy xam, ndax ni mu expliquer disque d'or, nit mun na jënd sa CD nga am ci disque d'or autant que mu xam la, mais parole yi ngay wax ak woy bi ngay woy, parce que ñun xamuñu Rihanna mais dañ koy déglu. Rihanna xamuñu ko, mais ñu ngi koy déglu di enjoy musique am. Pourtant xamuñu li ñu am na ñoo xam ne xamuñu lu muy làkk parce que dégguñu anglais, mais parole yi muy wax ak fond musical bi dafa am solo ci woykat. Kon foofu leer na, DJ Yves leeralal nañu. Kon félicitation encore une fois DJ Yves moomu nga xamante ne moo nekk DTV di def guddi gi, daal di moom sunu People TV. Loolu baax na. Su ma jógee foofu nag, nee naa la damay dem ci encore ñi gàmmu ji. Gàmmu ji tey la fête bi. Ngir Yàlla li lay war a sool, buub leen seeni bagage suba ngeen ñibbisi. Dëkk bi dafa metti de, bu ñu leen ko waxul nag da ngeen a gàtt xel, toog fa di lekk ka naan, taqal kër jàmbur yi. Ak góor ñi nga xamante ne nag dañuy taxaw di saw, taxaw naan cararararar, saw ba pare doo wisu ndox, doo fomp ci mouchoir, doo def dara, noonu ngay jëlaat say bagage leen tugal say yére, yëf ya di siit. Ay waay, yéen a ngi jox seen jabar yi surprise de surprise ak nuñ koy waxee sax infection. Góor ñi yéen a salte te baadoolo te ne la majeure partie, la plupart des gens mooy ñi nga xamante ne ay jullit lañu. Yow ngay julli saw ba pare doo wisu, doo fomp, nga dugalaat ñëw jàpp allahu akbar. Jullite nag, xam nga bu ñuy wax jullite ak jullit, xam nga ci lan la? Set, maandu, dëggu, Ba pare xoola sa làmmiñ bi, loo ciy wax mu leer la, nga am hygiène. Xoolaat leen seen bopp ci li ngeen di def. Salte ngeen, tilim, xasaw, forox. Bu ngeen di saw taxaw, ana saw sax nga ne da ngay taxaw, doo jonkoon la ngay saw yëpp di tis sa kaw. Boo sawee ba pare, doo sotti ndox ca duus ba, noonu nga koy bàyyi. Noo doo raxas sa bagage yi, noonu nga koy bàyyi. Keneen kay ñëw, xalaatoo ne dafa war a ñëw. Douche dafa war a set, surtout chaise anglaise ak salle de bain. Mais am na góor ñoo xam ne ils sont fous de ça. Xooluñu kiy raxas douche bi nit la, xooluñu kiy ñëwaat di dugg ci douche bi nit la. Salte ngeen, tilim ngeen, forox ngeen. Yéen ñi salte, am na ñoo xam ne moom dañoo set, mais am na ñoo xam ne dañoo salte ba pare baadoolo teg ci. Baadoolo nag kenn mënu koo defar ba mu jag. Baadoolo baadoolo rek lay mën a doon. Jéem leen a am hygiène ci seen bopp, Sénégal mën a jëm kanam. Te sax bu dul yéen sax, ngeen xool ci seen jabar yi, yéen a salte. Gis nga sama vidéo nag, bere fag yàqayti mu laanaa waru ko woon a am. Ah, doy na waar.